Woo xamante ne ni ëpp na ko ba léegi nag, li gën a ñor Sénégalais yi sotteegul, muy nag lu jëm ci wàññu dund gi. Te Macky Sall moom, ba muy doog a yéeg, àggul woon fii mu daal di wàññi dund googee. Buñ leen di gam-gamle nag, mel na ni moom jàpp na ni Macky Sall moo ko ëpp dayoo ci wàllu nag nu ñuy jiitee réew. Ñu déglu nag Amadou Mame Diop ci micro Mamadou Diagne.
Bu fekkoon bilan moo war a fal suñu candidat kese, yaakaar naa ni suñu candidat falu na. Loolu moo tax ñiy jël nguur gi, yërëm naa leen, parce que nag ñun ba ñu jëlee nguur gi, ci 20 jours wàññi nañu denrée alimentaire yëpp. Loolu lu ko waral mooy leadership. Mo leadership nag dafa ëmb lu bëri. Un homme d'État mooy sa capacité d'adaptation. Kooku nag neexul remplace. Richard Toll rek mën nañu wax, parce que loolu day baax nga ko balaa noonu ni ëllëg ñuy projet ñu fi ñëw la. Un projet de près de 5 milliards avec trois composants li nga xam si wàllu ndox, muy un château d'eau 50 kilomètres linéaire pour extension, ak usine bi nu amoon mu nekk entre 4500 et 2500 mètres cubes selon bu nekkee hivernage wala nekkul ci hivernage, ñu war ko yóbbu ba plus de 11 500 mètres cubes ñoo fay.
Ak kon Cheikh Ahmed Tidiane Ba, directeur des impôts bi fi nekkoon, ñu nommé woon ko nag njiitu LBA di Banque agricole. Moom nag wuutu nañ ko tey jii nag ca bopp direction générale boobee. Ndaw suñuy wax Fatma Fall nekkoon boobu ba léegi nag adjoint tam, moom la ñuy yëgal mu nekk léegi directeur général BN2. Tamit Abdoulaye Niane wàcce nañ ko. Mamadou Faye nekkoon directeur général adjoint bu Banque islamique moo ko wuutu. Moom Mamadou Faye moomu nag yokku ranguk ñi nga xam ni ñoo doon jàngee ca université Gaston Berger te ñu leen di nommé rek ci gouvernement bi bu bees bi. Ay décision la yoo xam ni conseil d'administration yi ñoom ñoo ko jël. Wax ci wàllu njiit yu bees yi nga xam ne nag jot nañu kon seeni lenge, bokk ci nag Cheikh Bamba Dièye. Moom nag lim fi fekk di jëye joo xamante ne ni tuuti kon mu jéggi dayoo ca aéroport, di avion Transair bi nga xam ne nag dafa saaraanoon ba am ci ñu am ay gaañu gaañu. Nee na nag ñu ngi ci jublu fi mu ne nii. Kaddu yi mu ci njëkk yëkkati lañ ciy déglu. Kon moom Cheikh Bamba Dièye ci micro Ndeye Mati Dieng.
Incident bi nga xamee ni am na fi bërki Dembo Ndiaye, mu interpellé ñu ci ñu xam ni lii ñu yor nii dafa di lu rëy, doon lu sensible, doon lu am solo ngir doomu aadama yi ak bakkanu doomu aadama yi ak qualité bi nga xamee ni war nañ leen ci saytu ngir ñu mën a gis seen bopp ci lii nga xamee ni bokk na ci vitrine yi ëpp doole.
Bu baax a baax rëq-rëq boobu nga xam ne nag kon daf ñoo dab ci biir xabaar yi. Ñu ngi doon déglu léegi Cheikh Bamba Dièye, kàddoom yu njëkk en tant que directeur général bi muy def passation de service bi ci accident boobu nga xam ni ma nga amee woon ca AIBD, nga xam ni benn volu compagnie Transair moom nag moo saaraanoon ba génn piste bi, avion bi tàkkoon ba am ñoo xam ne nag dañ ci am ay gaañu gaañu. Ñu kon dégluwaat ko.
Incident bi nga xamee ni am na fi bërki Dembo Ndiaye, mu interpellé ñu ci ñu xam ni lii ñu yor nii dafa di lu rëy, doon lu sensible, doon lu am solo ngir doomu aadama yi ak bakkanu doomu aadama yi ak qualité bi nga xamee ni war nañ leen ci saytu ngir ñu mën a gis seen bopp ci lii nga xamee ni bokk na ci vitrine yi ëpp doole ci yi nga xamee ni moom la ñu am, mu dox suñu diggante entre ñiy jóge bitim réew ak réew mi ak doomi. Ñu fas yéene nag ci ndigalu président de la République ak premier ministre am jaamu Yàlla ci Sénégalais yi, jaamu Yàlla ci ñi nga xam ne ñooy travailleurs AIBD yi, ngir lan liggéeyal leen liggéey gu sell, gu mat, gu matale, goo xamee ni doomu aadama bu nekk dina si gis boppam. Lii ñu yor nii dafa war a doon ku nekk si ñun, tàmbalee ko ci man mi ak directeurs yi ak ñi nga xamee ni ñooy partenaires yi ak travailleurs yi, ñu takk suñu digg nekk au service du citoyen sénégalais et des acteurs de la plateforme aéroportuaire. Ku fi ñëw war nañoo gis kanam gu leer, disponibilité, teewaay, jàppale ak aussi xarañteef ak gaaw si jëf ak service yi nga xamee ni war nañ ñu ko suñu digganteeg Sénégalais yi.
Passation de service ba ca la ñuy des, ndax foofa nag la kiy génn di Abdoulaye Dieye wax ni moom bilan baax na bu fekkee ne nag ñu ngi koy natt ci performance yi nga xam ne def na ko fa diir bi mu fi toog. Cheikh Bamba Dièye ni lu mu fa fekk nag, lu mu baax baax moom dana ko yokk. Ndeye Mati Dieng.
19 ci weeru octobre atub 2022 ci la ñu tegoon kile di Abdoulaye Dièye ci boppu aéroport international Blaise Diagne. 10 fan ci weeru mai bile la tàggatoog ñoom, mu jàpp ne jaanam wàcc na.
Bisu mbégte la ci man, ndax dañu dénkoon la ñu dénkoon nag, ñu amoon fu ñu ko jëlee, am fu ñu ko yeggee. Loolu nag waxuma ko fee, ñoo ko wax. Ba tey le Sénégal am position boo xamante ni si wàllu sécurité aéroportuaire, mais également si wàllu conformité aéroportuaire, am si pourcentage boo xamante ni am na solo sur le plan mondial.
Mu jox lenge yi ki la nga xamante ne moo ko wóotu di Cheikh Bamba Dièye, mi nga xamante ni nee na jub-jubal la fas yéene doxal.
Foog ñu am une situation de référence, ñu àndandoo ñun ñëpp xool kër gi ci xoolin gu àndul ak parparloo pour am gis-gis boo xamee ñun ñëpp ñoo ci d'accord.
Ci ndorteelu bi la xew-xew nag, ñu daal di tekk benn film boo xamante ne li ñu jot a liggéey ci aéroport international Blaise Diagne ak li des lépp wane nañ ko ci. Cheikh Bamba Dièye ne nguur gi ñu wuutu am na jéego yu rëy yoo xamante ni teg na ko.
Monsieur le directeur général, wax nga wàllu aéroville, wax nga wàllu hub aérien, wax nga wàllu MRO, wax nga wàllu école bi nga xamee ne war nañ ko ci taxaw, wax nga aussi jëm ci liggéey bu am solo ci aéroport yi nga xamee ni am na ci biir réew mi. Loolee lépp muy ay sas yu jéggi dayo yoo xamee ni ci suñu ndodd la nekk léegi, ànd ci ak travailleur ak directeur yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir AIBD.
Joxante lenge yi kon diggante ñaari directeur yi ñu def ko ci anam bu gaaw. Kile di Cheikh Bamba Dièye, limub nit ki mu àndal takkuwul ca ba mu ca noppee mokk naataangoom bi li nga xamante ne moom la wuutu, ñoo àndandoo génn ngir jullik àjjuma gi.
Pape Alé Niang tamit tey jii la jot ci ay lengem. Biñ jullee ajuma ba noppi nag la gontu RTS, Racine Talla daal di koy jébbal lenge yi. Télé bi li ko nit ñi doon sikkee nag dana soppiku nee na, ndax dinañu ko ubbil opposition bi, ñu mën cee toog di ŋàññi li nga xam ne nag pouvoir bi da koy def te jàpp ñu ni mooy li gën. Li mata moytu daal mooy RTS doon rajo télévision Sonko, te bu soobee Yàlla dina ci taxaw bu baax a baax, ubbi ay buntam te itam fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi ba télé bi juboo waat ak waa Sénégal. Abdourahmane Diallo.
Pape Alé Niang yëkkati yi kàddu ci kanamu ñi mu war a ànd liggéeyal ci RTS.
Sama buntu fas yéene wu ma ko tëjal kenn. Dinaa waxtaan ak ñëpp. Incha Allah dogal bi bu bàyyee ko ci direction bi, li ñuy ñaan Yàlla am xel mu sell bu rafet ba dogal boobu bu génnee ña ca ëpp gis ci seen bopp, ndax kenn mënul def l'unanimité. Yàlla moo ñu sàkk, am na ñu ko gëmul.
Njiit bu bees bi xamle ni rupture la fas yéene indi.
Parce que service public la. Dërëmu sénégalais yi ñoo ciy dugg, kon sénégalais bu ne war na cee mën a gis boppam. Gis ci boppam nag ci anam bu ne. Dañoo warloo ànd ak gouvernement jàppale ko bu baax, suñu sas la. Waaye dañoo warloo tamit keneen bu amee gis-gis, ñu jox ko kàddu mu wax ko. Muy deux termes yuy ànd: liberté ak responsabilité. Réconcilier véritablement RTS avec le peuple sénégalais.
Muy xamle ne nag liggéey bi ngir mu wéy wala boog ñi mun ko def comme ni mu waree, ñi fay liggéeyee kenn ku nekk am nga ci wàll.
May wax ne dama ñëw ci biir RTS tàllal samay loxo, wax naa ko léegi. Ñëpp ña demoon nañu dellu si. Kër gi seen kër la. Mu neex leen mu naqadi leen, seen kër la. Comme seen kër la nag, dama jàpp na yéen yéen a ko mën a defar ba mu na boy.
Liggéeykatu RTS yooyu tamit di xamle ni mbégte lañu daal di àndal ci lu ñu teg Pape Alé Niang ci bopp société boobu.
Laata ñu ñuy fal ak ba ñuy yegg si fii sax di jël passation de service, defe naa ne CV yi bari na yi ma ci jot ci diggante bi.
Ñu nekkoon kon passation de service bi ca RTS. CDC ñoom dañoo lëlu def ko ni nag sàkkuwuñ naataango yi daal di koy fekke. Cheikh Issa Sall jox kon lenge yi Fadilou Keita ma fa nekk, nee nañu woon danañu génne ab communiqué te jotee sagu ko. 10 minute sënkam moo jot gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias. Loolu mënut a am tey kat ndax jafe-jafe yi ci machine bi. Kon ñu wéy ak waa Sébi péage ca commune bu Sébikotane. Ñoom ñu ngi woon ci mbedd mi nag di sàkku ci waa APIX ñu tabaxal leen benn passerelle boo xamante ne nii nag moom ca la ñuy jaar nag ngir mën di yëg romb tëli bi ci seen quartier boobee. Lu ko mooy nag dinañu leen dégg fan yi, ndax metti na lool li mu leen yóbbee ci wiir bu sori ngir mën a jot ci route nationale bi. Rawatina ñu bëgg nag itam ay agresseurs yi nga xam ne ñoom ñoo fare foofu di leen sonal, loola mën koo saafara. Abdou Diouf Diagne.
Ñi yeewoo ci Sébi Péage mere lool nag waa APIX, dem ak dikk jafe leen lool la, ndax nag seen gox boobile liggéey bi ñeel nag train express régional bi ci ñaareelu pàcc gi daf ko daal di tëcc. Ñu takk ay morceau yu xonq nag di sàkku ñu wutal leen ay passerelle. Cheikh Sadi bu Ndaw moo jiite collectif bi.
Ñun bu ñu bëggee déplacé wu fi mu ne nii Ponty, yéen ñi bi ngeen di ñëw journaliste, fu ngeen jaar? Ponty ngeen jaare def détour 10 kilomètres. Am na ñoo xam ne ci xale yi pour ñu dem CM dañuy jaare fii dox ba CM Sébikotane. Rendez-vous compte combien ay dizaines de kilomètres pour élèves jàngi. Loolu c'est pas raisonnable. Màgget yi nag nu ñuy def, ñi ñuy seet si suñuy mbokk fu ñuy jaar?
Jafe-jafe ñeel wàllu kaaraange ak gune yi nga xam nag dañuy teel a bàyyi l'école, lu ni mel tamit nemmeeku nañu ko ci quartier boobu nga xam ne dafay yeewoo ci ay doomu aadama toll na ci 40,000. Mansour Sarr.
Ñoom bi ñuy liggéey dañ faa defoon seeni groupe mu am éclairage te amul. Bi ñu paree ñoom dañoo génnee seeni groupe ñu yóbbu ko. Ñun ñu ngi dund dundin boo xamante ne suñuy jigéen ñi doon jaay ñemeetuñu génni, ñemeetuñu jaay parce que daa am agression. Léegi ñoom nañ ñu defal éclairage foofu mu wàññi li nga xamante ne insécurité bi.
Ñaxtukat yi nag amu njàqare bu rëy ak nawet bi ñu dëjmal, ñuy xalaat nag ay inondation, ndax nag fi nga xam ne fa la ndox ma daan faral di jaar, liggéey bi nag daf ko daal di fatt.
Inondation amoon nañ ko daaw, kon nañ ñu defar benn canalisation boo xamante ne day jógee ci pont ba jëm ba ci série S bi fii ñu taxaw, nga xamante ne inondation dootul am sunu quartier.
Askanu ci péage nag bii mooy ñaari yoon ñuy génn di wax seeni jafe-jafe yi nga xam ne nag teer bi daf leen koo indil la. Ñoom ñi la nag ñuy sàkku ci kilifa yees yi ñu daal di ci wut nag saafara. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Fi ñu nekkoon te ñu yàq ko, ñu ni lañ fa yàq nag toll na ci 500 million, genn wàllu milliard, ak matériel bi dem, matériel bi rek mat na 200 million. Ñu ni fi mu ne nii lu mat 130 ndaw ñu ngi ci chômage technique, muy ñi nga xam ni ñoom la ñu yëkkatee ci ancienne piste bi. Foofee nag déguerpissement bi octobre lañ leen yëkkati woon. Ñu doon amal conférence de presse tey jii nag, doon wax ni chef d'entreprise yi nga xam ni ñoom ñoo fa fare ñi ngi sàkku nag ci njiitu réew mu bees mi Diomaye Faye mu seet nu ñu leen dàmpe. Modou Ndiaye, secrétaire général bi, lañ ciy déglu ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Li nga xam ne moo ñu dal fii tey ci ancienne piste, boo xoolee la plupart yi nekk ci ñun ay immigré lañ yoo xam ne dañoo dem Europe wala ñu dem feneen liggéey daan seen doole ba am seen i moyen, ñu ñëw fii investir fii ci ancienne piste. Site bii nag day site boo xam ne état moo ko moom, mu nekk titre foncier bu état, kenn moomu ko. Ñun gouverneur époque ñi fi nekk depuis 1999, gouverneur moo ñu fi installé woon, nañu mettre leen ko en valeur parce que y avait benn insécurité bu amoon fii ak bordel fi amoon, ay mbalit ak yu mel noonu. Ñu tabax fi, def fi suñuy moyen, investir fi, def fi ay entreprise. Fii ci ñun am na koo xam ne am na plus de 50 employés, am na ñoo xam ne am na 12 employés, am na ñoo am 20 employés, am na ñoo am 7. Ay entreprise moo fi nekkoon, ñu nekkoon di fi daan suñu dool, di fi liggéey, di fi ñax. Ñu xëy bis waa DSCOS ak waa cadastre ak urbanisme ak impôt et domaine ànd ñëw def seen délégation, ñoo fekk ñu fii sans l'aval du gouverneur actuel. Moom coppe bi ñu ko seetee loolu la ñu wax, moom il n'était pas au courant parce que ñun prévoir ñu woon pour jëlee ñu fi. Dañu mas a gëmloo impôt et domaine nañu dañ leen fi bàyyi parce que nekkoon nañ ci voie de régularisation depuis des années. Am na ci ñoo xam am nañ avis favorable bu urbanisme, am ñu am avis favorable bu cadastre, am ñoo xam bu am nañ bu ANACIM, am na ñoo xam ne am nañ notification bàyyi ñu toj seeni place. Pourquoi? Ak chaque mois kenn koy doon fay maire yi, ñii 100 000 francs, ñii 50 000, ñii 75 000 francs. Ñu xëy bis sobee ñu jëlee ñu fi ci une semaine. Am ñoo xam ne seen matériel pour ñu déplacer fay na plus de 7 millions de francs. Am ñoo xam ne seen i bagage ba léegi amuñ fu ñu ko dugal. Combien de personnes? 138 jeunes yu doon liggéey ci ñun, ci suñu entreprise, ñi ngi nekk au chômage. Lu ñu bëgg a def ñoom politiciens yi ak quelques personnes des services techniques de l'État liggéewu jël terrain yi def seen i plan séddoo ko seen biir, jëlee ñu fi. Ñun nag nga xam ne ay chef d'entreprise ay lan, ay nit ñoo xam ne bu lu ñu bëgg a tabax ay kër di luye ay mel noonu mu tegee fan. Injustice boobu la ñëw di ko xeex tey ak di ko yëgal askan yëpp, di leen xamal ne wax dëgg Yàlla tooñ dañu fa tooñ fa tooñ mën a yem. Am nañ la ñu metti torop. Nguur gu bees gii fi nekk nag am nañ ci ñoom yaakaar. Président Diomaye Faye am nañ ci moom yaakaar, ndax dañ ñoo tooñ, dañ ñoo tooñ. Ousmane Sonko dañ ñoo tooñ wax dëgg Yàlla, te lii dañ cee war a jóg ndax.
Enseignant décisionnaire yi tey ña nga daje woon ca kees. Li ñu bëgg nag mooy ñu defal leen embauchement, ndax seen situation bii baaxul. Bu ñu leen dugalee ci corps fonctionnaire yi nag ci lay gën ci ñoom. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay jàngalekat ñu duppee leen ay décisionnaire, am nañu seeni lijaasa, nguur gi recruter woon leen. Ñu ci bëri nag def nañ lu ëpp 30 at di ko jàngale. Tey ji ñoom nee nañ ba léegi defuñu leen ay fonctionnaire. Amadou Camara Diène mu may coordonnateur national enseignant décisionnaire yi.
Mais nañu def ay fonctionnaire, yóbbu ñu FNR, jëluñu situation de précarité bi nga xamante ne moom la ñuy dund. Amul dara lu gën a dëng lu dul li nga xamante ne moom la décisionnaire du dund. Léegi nag bëgg nañ tey ñu jubanti ko balaa yàgg, ndax buñ ko jubbantiwul mën naa leen waatal ne jàmm du am si système éducatif bi.
Dame Mbodj di secrétaire général bu CUSEMS authentique di kon doon leen jàppale, yëkkati na kàddoom ne nag jàngalekat yi anam bi ñu nekk kenn war ko seetaan.
Parce que li ñu bëgg Mooy ñu wut ay stratégie yuy permettre ni ñu voté décisionnaires yi jeex. Te ñun ni ñu koy waxee mooy dañuy def une réforme du statut des fonctionnaires de manière générale. Âge retraite dañ ko ciy dugal, mooy li ñuy tuddee ñun le package de la retraite, nga xam dañuy yokk l'âge de la retraite à 65 ans, ñu permettre de reverser les décisionnaires dans la fonction publique.
Mu rax ci dolit na njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye yëg na ko ba am na ay kàddu sax yoo xamante ne rotaloon na ko ci ngir jàppale leen.
Moo tax su ngeen gisee ci 1er mai bi Bassirou Diomaye Faye tudd décisionnaire yi, bu leen defoon dafa tëb tëb rek tudd, lu ñu waajal la. Expliqué nañ ko ko, xam na ni injustice la, te lépp lu mu ci mën dina ko def pour éradiquer.
Fii ci diwaanu Thiès, salle bi feesoon dell. Jàngalekat yi nag jóge woon nañ ci région yëpp ci Sénégal. Dame Mbodj daanaka ab star la woon. Jàngalekat yi ku ci nekk ñëw di photo ak moom bëgg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu daal di wax ci lu jëm ci directeur école yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi sàkku audience ak ministre de l'éducation bu bees bi. Ñoom nag li ñu bëgg mooy budget de fonctionnement yi ñu daan am te mu dakkoon 2018 ba léegi nag ñu daat leen koy joxaat, ndax mooy doxal école yi. Ak itam lu jëm ci seen wàllu statut, ñu xoolaat ko. Ñoom am na luñ ci bëgg mu gën a yéwén. Ndaje ma Kaolack la woon, Fatou Mbow.
Ñoŋal doxalinu directeur école yi, waaye it delloosiwaat li di budget de fonctionnement établissement scolaire yi, nekk na lu soxal kuréel bi ëmb directeur école yi nekk fii ci Sénégal. Ci ab ndaje bu ñu amal, ñi nekk ci wàll gi nag di sàkku ci autorité compétente yi ci mbir yu ñu mel la. Awa Sarr moo nekk seen trésorière.
Am na loo xam ne aussi ba léegi ñun ñu ngi koy jooy, ndax nag am na lu fi amoon amatul, te li war a am rafet bu amul rek day ñaaw. Moo nekk koppar yi nga xam ne dañ ko doon dugal ci biir école. Léegi loolu ci boppam dañu koo génne. Xam ngeen ne lu jëm ci participation bi nga xam ne parent bi da ko doon def, ñu tudde woon ko ay cotisation, loolu dañu koo tere. Donc ñun directeurs yi ak directrices yi, nan la ñuy demee, nan la ñuy entretenir suñu école? Di ñaan nag autorités yi ñu delloo si koppar yooyu nga xam ne moo nekkoon ci biir école bi.
Di jànkoonteel ay jafe-jafe seenum wàllum liggéey, kuréel bi nag ëmb directeur école yi nag bëgg jëwriñ bu yees bi daal di leen di dalal ngir ñu waxtaanee ëllëgu école bi.
Am nañ ay autorités yu bees yoo xam ne ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne moo nekk njàng mi ak njàngale mi. Lu ñu bëgg mooy daje ak ñoom ba wax leen suñu xemteef ci li nga xam ne moo nekk njàng mi. Ñu ngi ñaan mu gën a yaatu rek, gën a baax, ba nga xam ne enseignants yi dinañ dem ci condition yu baax.
Terewul ñuy dalal xel yi jëmale ko ci wàllum organisation examen yu ñu dëgmal.
Examen yi, dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo nekk ay IEF ak IA, ñooñu ñu ngi ci taxaw à pied d'œuvre. Ñu ngi dalal xel yi bu baax a baax.
Atelier d'échange ci plan d'action yi nag daal di dajale membre bureau exécutif bu CDS yi nga xamante ne jóge nañ ci 59 IEF yi nekk fii ci Sénégal. Luñ ci jublu mooy ñu gën a développer école sénégalaise ci fànn bu nekk. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Aéroport international bu Matam, ab liggéeyam Matam Ourossogui, gannaaw tardement boo xamante ne nag amoon na ci itam, xawoon na yàgg ndax toll na ci 2 at mbaa mu ëpp ko. Gannaaw bi nga xamee ni nag piste bi ak tour de contrôle bi, ANACIM daal dinañuy def nag premier test radio communication yi. Visite ba ñu fa amaloon nag, directeur des infrastructures aéroportuaires nee na nag sécurité bi di wàllu kaaraange gi lépp dana mat sëkk bala ñu koy tàmbalee daloo fekk ca diwaan ba Ali Bandel ñang.
Aéroport international Matam Ourossogui de bokkoon na ci chantier yu gën a mag yi nguur gi doon amal ci diwaanu Matam, waaye nag dafa tardé lool buñ ko méngalee ak app biñ ko jàppaloon ñu war koo livrer. Waaye tey jii tey mun nañu jàpp ni infrastructure bi jóg na te du yàgg dara ñu jébal aéroport bile. Gannaaw bi ñu dalloo piste bi nga xam ni ëpp na 2400 mètre ak itam tour de contrôle bi, technicien yi yore wàllum aviation réalisé nañu ay test ñu jëm ci wàllu rajo communication.
Madame Moussouko Camara Fall, commandant de l'aéroport de Saint-Louis et le délégué régional nation bi ki nekk ci tour de contrôle bi di def ak pilote bi nekk ci avion bi. Communication yi dafa war a nekk communication yu mucc ayib nga xam ne du am benn dagg-dagg. L'avion ASECNA bi ñoo ñëw def ak ñun test yi, te liñ ci jàppandi rek mooy ni test yi vraiment jaar na yoon. Ñu ngi xaar nag seen rapport bi.
Donte retard bi rëy na lool, waaye fi mu ne ressources yi yëpp la ñu mobiliser pour ñu jeexal travaux yu aéroport bi nga xamante ni ci atub 2021 lañ ko fi lancé woon. Cheikh Diouf, directeur des infrastructures aéroportuaires.
Xiirlu nañ lu mat at. Moom moo tax population yi xawoon am njaaxle ci aéroport bi. Ñu ñëw fii réceptionné tour de contrôle bi nga xam ne ci bâtiment yi moom moo njëkk a pare. Réceptionné aussi service bi nga xam ne bokk na ci yi gën a xarañ ci yi ñuy joxe ci tour de contrôle. Jàpp nañu ne avion bu bëggati ñëw fii mën na Jokkalante ak tour de contrôle bi te du am benn jafe-jafe. Def de telle sorte que soriwaay bi du nekkati contrainte, parce que lépp lu ñuy liggéey ci infrastructure, dañuy def de telle sorte que soriwaay bi bañ a nekk contrainte.
Kilifa yi nga xamante ni nag ñoo bokk ci ANACIM yi nga xam ni ñu ngi topp mbir yi bu baax a baax, ñu ngi jëm seen kéemtalaay kàttan ngir fexe ba mobiliser lépp luy condition lu jëm ci wàllu kaaraange avion yi war a ñëw ci aéroport bi lee. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Lanceur d'alerte yi ak kenn koo xamante ne nii xaw na ca toskare bi mu ko defee ba noppi, ndax nag tëdd na kaso lu toll ci 6 weer. Mu ne nag waaye loolu taxut mu rëccu li mu defoon. Moom am na fierté bu baax a baax ci feeñal ay information xam ni tax na nag public bi ñu bañ leen a yàqal ca réew ma mu nekk. Loi bi leen di protéger lañ doon waxtaanee tey jii nag. Ouddi Diallo lañ ci déglu ci micro Oumou Kalsoum li.
Non, dama bind tout simplement, j'ai vu un gendarme, benn gendarme bi nga xam ne toog ak chinois yi di wax waxu permis minier, te gëm naa ni moom mii gendarme bi du waru garam li nga xam ne war naa mën a def une déclaration pour def un permis minier, di discuter ak ay nu mu tuddee, ak ay chinois ci benn restaurant privé. Donc surtout nga sol aussi tenue Sénégal. Donc man fa laa gisee affaire bi. Bu nekkoon en tenue civile, sama yoon newu ci parce que xaw ma ko. Donc mais nekk tenue Sénégal, représenter une institution sénégalaise, man gëm naa ne waru ko mën a def en tant que Sénégal, parce que foofu laa gis sama implication. Parce que dès l'instant que tenue bi moo tax ma impliqué wu, parce que gëm naa ni dama doon contribuable ci tenue boobu mu sol. Tëj ma 6 mois, 6 mois, du mois de juillet au mois de décembre, téye sama portable ba léegi joxewuñ ma ko. Xam nañu à partir de maintenant protection bi ñëw na, d'autant plus que président de la République fexe na ba génnee ko. Ça sera son premier discours, un discours très fort, parce que ñun bés boobu satisfaction la ñu am. Donc war nañu mën a génne ci tënk ñooñu, wax nit ñi mën a génnee guerre bi ci biir dëkk bi, surtout dans des zones minières ñu mel ni Kédougou.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Drapeau chef de l'État ci wàllu lamb ji la ñuy ubbee.
Ñu ngi ca stade Caroline Faye bu Mbour di jongante kon phase groupe yi ci lañ toll ci senior yi. Te nag compétition par équipe la, ba ci guddi nañu xam kon yan équipe ñooy finalu. Su ko defee kon final yi dimanche lay doon. Suñu xëyee suba daal di jublu ci compétition yi en individuel. Ci wàllum petite catégorie yi tamit ñoom dinañu bokk ci jongante yooyu lee dimanche kon la ñuy amal final yi foofu la ca stade Caroline Faye. Kon jamono bi ñuy àddu kon yëf yaa ngi wéy foofu la ca Mbour.
Basket bal bi ak juróomeelu bëccëg bi suba ci gaaw bi.
Mooy ñaareelu bëccëg bi ci phase de retour yi ci Dakar Arena, 14h30, Nigérian yu Rivers Hoopers ñoom ñooy daje ak Armée patriotique bu Rwanda. Ñaareelu période bi, ñaareelu heure bi, 17h30, AS Douane mooy daje ak Union sportive monastirienne bu Tunisie. Tunisien yooyu sax champion du Sénégal yi ñoo leen daanoon ci phase aller yi, différence bi 17 poñ. Gablu yi kon ñoom mën na sax ñu am suba kii di Chris Ogbeka Pa Ogbepa, moom mi nga xamante ne kon doomu Nigéria la di pivot, mu am taxawaay bu am solo ci wàllum kon défense bi. Amoon gaañu gaañu bi ñuy amal kon seen ñetteelu bëccëg. Entraîneur bi di Modou Gueye Pa bi am yaakaar ni mën na am kon mu ñëwaat ci compétition bi. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Am naa si yaakaar, ñu ngi koy faj, ñu ngi koy jox ay garab, ñu ngi koy defar ay injection, parce que épaule dafa nekk loo xam ne dafa fragile, dafa metti trop. Tey jii sax wax na lu nekk pour jouer, ma ne ko pour ton intégrité physique, pour sa wér-gu-yaram, même pas pour bool bi man tam, mais sa avenir tamit. Man du ma jouer loo benn joueur boo xam ne dafa blessé, parce que joueur bu blessé tamit dafay wàññi si ay capacité am pratiquement 80% si ay capacité am. Loolu moo taxoon ma décidé daay ko ne toogal teg si banc bi, ñi fi nekk war nañu am capacité remplacer leen bu baax a baax a baax. Suñu gañee nag nga noppaluwaat yeneen 2 fan, feex samedi su fekkee ne am nga tan bu baax, même soo ma amalee 10 minutes wala 12 minutes, dina nekk lu ma gënal.
Modou Gueye Pa bi, entraîneur AS Douane, di daje kon US Monastir suba bu 17h30 jotee ca Arène nationale.
Football Ligue 1 suba 23e journée.
Ñaari match mooy am ci ndorteel bi kon, match bu am solo diggante Teungueth FC mi jiitu ak Casa Sport kon mi xeex ngir des ci Ligue 1 bi. Match bi kon 17h incha Allah lay doon. Jamono Fatick mooy dalal Sonacos bu Bawol ca stade kon Massène Sène. Yeneen match yi dimanche la. Ligue 2 bi moom it dina am ay match, ñetti match lay am suba ci 23e journée am. Snaps Excellence de Thiès mooy dalal Kër Madior ca stade Maniang Soumaré.
AS Douane RS Yoff ca stade bu Patte d'Oie. HLM daje ak Walidane, match bi kon ca stade municipal HLM lay doon suba bu 17h jotee. Yeneen rencontre yi kon incha Allah dimanche bi lay doon. Football bi ci jigéen ñi, U17 yu Sénégal ñooy dalal yu Libéria suba ci samedi bi. Match bi 17h lay doon ca stade Lat Dior bu Thiès. Match boobule bokk ci ñetteelu tour ci segg bi, maanaam éliminatoire yi ci Coupe du monde des moins de 17 ans. Match retour bi nañ ko amal le 19 mai fële ca Monrovia. Bu gagné nag ci ñaari match yooyu lee, moom dina qualifié ci ñeenteelu tour bi, mooy tour bu mujj ci weeru juin lay doon, di daje ak ki gagné diggante Burkina Faso ak Nigéria. Coupe du monde football féminin ci moins de 17 ans yi nañ ko amal ci République dominicaine du 16 octobre ba le 3 novembre 2024.
France, Mbappé day jóge PSG.
Léegi nag leer na, dañ ko doon laam-laamee, c'est officiel. Attaquant bu France bi kon tey la ko wax ci ab vidéo bu mu publier ci ay réseaux sociaux, mu wax ni kon moom bu saison bi jeexee na jóge Paris Saint-Germain, daal di jóge tamit ca France. Ñu déglu pàcc ci déclaration boobu nga xamante ni def na ko.
C'est ma dernière année au Paris Saint-Germain. Je vais pas prolonger.
Bi moo nekkoon sama at bu mujj ci PSG, prolongé wu ma, donc du ma wéyal aventure bi fii. Fii ak ay bés rek dinaa jouer sama match bu mujj ak PSG. Sama match bu mujj sax, ma wax ko, dimanche la laa koy jouer ca Parc des Princes. Tàggatoo bi du doon lu yomb. Ay at yu bëri maa ngi ko def ci PSG, dund naa fa lu bëree bëri, bokk ci club wala sax nekk club bi gën a mag France, bokk ci club yi gën a mag ci àdduna bi, tax ba ma dund loo xam ni daanaka neexoon na ma lool. Football ci club bu toll nii, pression bu toll nii, dund expérience bi lu am solo la. Mu tax ba ma màgg club bi, joué naa ci ak joueurs yu mag yoo xam ni ci histoire lañ bokk, ak li muy àndal yëpp, gloire bi ak erreur yëpp. Moo tax yombul, du doon lu yomb. Te man mi sax yaakaaruma woon ni annoncé ni damay quitter PSG dina doon lu jafe nii. Jóge France, jóge Ligue 1, dem jouer feneen doonu lu yomb. Waaye dama jàpp ni lu ma soxla la, challenge bu bees après PSG.
Un nouveau challenge après cette année.
Mourou Omar Ba moo tekki kàddu kii di Kylian Mbappé. Kon moom ba fu mu toll nii kenn xamul ban club lay dem. Donte sax annoncé nañ ko lu bëri yoon fële ca Real Madrid. Kon fii ak ay waxtu, fii ak ay fan, dinañ xam Kylian Mbappé fa lay wéyal kon carrière am. Ñu des ca France, AJ Auxerre moom nag yéeg na ci Ligue 1, daal di nekk comme champion ci wàllum Ligue 2 bi. Mu validé kon monteem ginnaaw bi mu wàccee benn at ci ginnaaw. Loolu nag ci 37e di avant dernière journée Ligue 2 bi, ginnaaw bi mu defee match nul 0-0 ca digganteem ak Amiens. Kon Auxerre déwén dina yëngu kon ci wàllum Ligue 1.
Ñu wax ci wàllu fey, daanee la ko Oumy Diop moom mi nga xam ne da cee xarañ, maire de Dakar tey jii nag Dakar Plateau doon ko sargal.
Moom nag dafa gagné beneen titre champion d'Afrique ci 100 mètres papillon fële ca Luanda ca Angola. Oumy Diop foofule sax ñeent ci juróom médailles yi Sénégal am moom moo ko gagné, di médaille d'or, médaille d'argent ak ñaari médaille de bronze. Moom léegi ay gëtëm mu ngi ko teg ci Paris 2024, fas yéene kon daal di def lépp ngir qualifier, su ko defee daal di taxawal Sénégal. Ñu déglu Oumy Diop ci micro Omar Mbow.
Du ma wax ni compétition bi nag c'était facile, parce que compétition doo xamante ne dafa yomb, mais ça s'est plutôt bien passé. Kontaan naa, ñëw na ak ñeenti médailles, donc maa ngi am mbégte bu mag bi ma mënee ñëw représenter Sénégal, représenter fi ma jóge, fii sama parent jóge tamit, parce que du tout le temps ngay mën a dégg hymne Sénégal. Donc su ma ñëwee dem compétition boo xamante ne yaa ngi doon dégg ay hymne Égypte wala ay hymne Afrique du Sud kese, kontaan naa trop.
Lan ngay wax ndaw ñi nga xamante ni peut-être dañ la bëgg a roy parce que dañ.